Bismillahi rahmani rahimi. Na ngeen déglu ma delloo ti fenti ab daaj ba saayir sa di baatin jullee gënu maaj. Na ngeen déglu ma delloo ti fenti ab daaj ba saayir sa di baatin jullee gënu maaj. Damay wëlbati mboolem wayeeni soodaan ba fem yépp di baatim ba jar di seetaan. Dama romb ku seetal mu naa ma kay laaj, ku jiital li ma jiital lu lan neex laaj. Ma seen mbiram ma mu jiital jërul ay gaaj, ma faf joone ko tuubal malaaka day gaañ. Te ànd ak ki ma àndal nu dem ba Tuuba, faral jébbalu moo gën toroxu booba. Ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj, sëriñ bee jara àndal ba leen juuj njaaj. Defal ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuuba, te yonnel di sa womman nga jublu Tuuba. Ilaa baarikumu yaa unaasu tuubu, wa kunu ma seyxi law anibo. Mu ayyaawu ka badri nee leen ko taabeer, awaa jawhar husnin ma may ko 100. Ku seetal ngërëmam de lu la neex laaj, dangay saafu du ceeboona loo puuj paaj. Kilee jara joxe say yëf ba def yoxoy neen, aduna yaak le ci biiram du tee ma ngay biin. Kilee jara fase duniyaa te jëm ci uxura, te sàkkuy ngërëmam ndax nga làq busura. Kalee jara di ko way mooy xadimu xadnaan, te maa dibu géwëlëb moo selal lu mbaa jaam. Abul faadilu haqqan xadimu taaha, wasaasibtu habibi wanaa la jaaha. Setub balla balaa wax ndegam xamoo daam, yaaramub sangu Mbàkke yi sangu sëriñ daam. Ca xubu kër maaram moo di gël ba ñuy raas, ña teew ak ña fi teewul asal du seen maas. Ma way ndaama la gàttoon te gétti waa faas, taraw yaarami faas ak rijaali mu kunaas. Alaa lam tara aynaaya misla zeyxi, kamaalan wa jamaalan asaala wasxi. Alaa lam tara aynaaya misla zeyxi, kamaalan wa jamaalan asaala wasxi. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas, na ngeen déglu mi ndem mi borom xaras maas. Pirim jës bu balaa wax danaa ko njàmbaas, ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa di rambaas. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas, na ngeen déglu mi ndem mi borom xaras maas. Sëriñ bee kaniroog Mustafa ba ciw mool, te deexul wangalul setaxul ba dim njool. Sa gaayu te ña gàttay na muy jateg maar, te baatam dane collet ba tiimi laxyaar. Te réeyul tuutiwul gàttulun ba dib duuñ, bu daaree du ko kekkul dadaa soxoo muuñ. Daa ku bisana yaawu saaru layla, aw siraaju salaamin anaara layla. Daa ku bisana yaawu saaru layla, aw siraaju salaamin anaara layla. Dadaa muur du yor yetti kaala yi njoor, rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor. Su muuraay bane melxet sikkin bane blees, di saf laari wurus moo ko jekk ay faas. Te xeesul bane pecci faful di aw ñuul, yaram waa kara tax mel ne jaali ngol lool. Te leeru yaramam tax na cër ya xeereer, dadaa julli ci baatin ba sàkki ceeñeer. Te ab xar kanamam day nuroog magum weer, te nuuroo ba kanam day nuroog goros naar. Sëriñ Faadilu mooy weer wi leen di jox leer, banoo balla nu juumun bi diw sëful weer. Sëriñ Faadilu mooy weer wi leen di jox leer. Alil fadilu mislun fala taqiiso.
Aymaarana bi jawaadin fataara iiso. Na ngeen seere ne fekk jàngu leen siin ba. Sëriñ Faadilu lay def borom Tuuba. Sëriñ Faadilu laa jël lu la neex laaj. Ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laaj. Sëriñ Faadilu laa jël lu la neex laaj. Ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laaj. Sëriñ Faadilu yanjël ku la neex daaj. Ku Seex Bamba di baayam dafay ay ngaaj. Bu lislaam defanuk pal dangay dóor xaaj. Ne Mbàkke ki mbu soobee fi daamaas daaj. Falil faadil fadlan fala yubaaxa. Laqad ajja wala ba wa daara taaxa. Yow siyaare nga Makka, siyaare Tuuba. Su yonnen ba ne ñokken nga bég su booba. Ba ngay añ ña fi teewoon waroon nañoo raam. Te jébbal la kurus yañ yoroon di saw jaam. Ne labbaykatana marhaban wa sahla. Waa Makkata daa nañ la nuy si layla. Hadiyatuka mimman laa daaru. Fa Tuuba lahum ba'dama jeeru. Laqad abba miya rijaali xayba. Kama mada saraban adala xayba.